النبي ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والسلام مع اندفاع النقم. ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والسلام مع اندفاع النقم. ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والسلام مع اندفاع النقم. ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والسلام مع اندفاع النقم. ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والسلام مع اندفاع النقم. ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والسلام مع اندفاع النقم. ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والسلام مع اندفاع النقم. ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والسلام مع اندفاع النقم. ليلة.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ñi ngi amaat mbégte ngir fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen ñaareelu jotaay bu ñuy sof ci jotaay bu jiitu woon, ñu tàmbali woon ko ak yéen, di ci waxtaane lu aju ci sëriñ bi, fonk gu mu fonkoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu fes ci ak njabootam. Mu mel ne suñu tolle ci jamono yi nga xam ne ñi ngi fàttaliku gën àdduna ak ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, seen télévision Al Mouridiya, As-Samadiyya, afwan, As-Samadiyya TV di amal jotaay yu am solo ci fàttaliku googu. Bii dafa bokk benn ci jotaay yooyu. Ñu ciy nuyu bu baax, di ci sargal kilifa gi nga xam ne moo taxawal jotaay bii, moo taxawal jumtuwaay bii te mooy télé bi, sëñ Abdou Samad mu sëñ Souhaïbou. Ñaan suñ borom gën koo dëgëral, gën koo sàmm ci lépp loo xam ne njariñul jullit la. Ñu amaat mbégte lool ci àndaat ak yéen ci jotaay bi, sof ko fañ ko taxaw, fañ taxawoon ak yéen. Suñu seetloo ci suñ jotaay bi génnoon, ñu ngi ci doon waxtaane lu aju ci sëriñ bi ci boppam, fonkeel gi mu fonkoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, waaye fonk gi mu fonkoon fa yonent bi nekkoon te mooy Madinatul Munawwara, Makkatul Mukarrama ak Madinatul Munawwara di al biladul haramayni sharifayni. Fonk gi mu fonkoon njabootam ga ak ña nga xam ne ñoom amoon nañ ak jokkoo rek ak sang bi di ay ñooñam ak i saxaabaam, ba nga xam ne buy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ciy taggaale saxaabaam, buy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay julliwaale ci ay ñooñam ak i saxaabaam. Ay ñooñam nag, bu ñu ko waxee ci wàllu azaka, mooy ay jegeñaaleem ci Bani Hashim, waaye bu ñu ko waxee ci maqaamu duaa te mooy wàllu ñaan, mboolem jullit yépp ñi ngi ci biir, doonte kuy def lu dul noona la. Fonkeel googu kon dafay fes, dafay feeñ ci njàngaleemam, ci bindam, ci léppam. Xam naa looloo tax nag liggéey yi mu liggéey ci lislaam, fonkeel gi mu fonkoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal ko ci xol yi sopp ko, xol yi bëgg ko ci biir ak ci bitti. Loola taxoon ci ay jamono bi waa mag ak fitna ya nga xam ne ñu ngi ko doon dund, suñ borom génne leen ca. Mu mel ne kon loolu moo aju woon ci jotaay bi ñu génnoon. Suñu jotaay tey bi nag dafay jëm ci tontul sëñ bi ci ñoom. Wax nañu ne bi sëñ bi jotee leetar boobu, daf leen a tontoo ñaari xasida. Genn xasida gi mi ngi ko tënkee, unwaan bi mooy Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xasida googu bokk na ci gim leen tontoo, muy man shakka fi kawni ibni abdillahi Muhammadin nuural wara falaahi. Waaye am na geneen xasida it goo xam ne nii bokk na ci tontu la, mooy xasida gi nga xam mi ngi tàmbalee ci ila nabiyin rasulin jaana bi huda mudihtada bi kitaabin jaabihi fahada. Ñaari xasida yu lañ wax ne moom la leen sëriñ bi tontoo. Xasida yi wax nañu ne benn ba dañ di bam benn ñu def ko ci kaaba gi. Yàlla dogal na nag xasida yooyu ba mu egg bañ defee noonu, suñ borom fitna jën doon dund, suñ borom dafa leen caa may saafara, may leen ci jàmm. Waaye xasida yi, ñaari xasida yi, mbokk yi, lañ bëgg a dund ak yéen ci jotaayu tey bi, ngir ngeen xam sëriñ bi ak cofeelam ak ci sayyiduna Muhammad ni mu kawee. Xasida gu njëkk gi mi ngi ko tàmbalee ci tarjumaan ji: bismillahi rrahmani rrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ruuxi sayyidina Muhammadin fi l arwaax, wa ala jasadihi fi l ajsaad, wa ala qalbihi fi l qulub, wa ala qabrihi fi l qubur, wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakat Wa barakatan takfi biha ahlal madinati almunawwara ma yasuuhum aw yadurruhum fi lxaali walmaali, wa tubashiruhu biha sallallahu taala alayhi wa sallam inda albaathi wannashri walxashri wa inda almawqifi wa inda alsiraati wa inda duxuli aljannati wa ba'da duxulihi fiha bila nihayatin abada. Loolu mooy tarjumaani xasida gi nga xam ne moom lañ bëgg a dugg ak yéen. Sëriñ bi ne ginnaaw bu mu tàmbalee ci Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaan, ku am xéewal ci àdduna moo la ko defal, al mun'imu bi jalaili ni'am, ku am xéewal ci àllaaxira it moo la ko defal, mooy al mun'imu bi daqaiqi ni'am. Moo tax ñu koy firee aji xéewale xéewal yu dijj yi ci àdduna, te mooy xéewaluk sàkk gi, xéewalu lu ñuy lekk ak lu ñuy naan, xéewalu lu ñuy woddoo, xéewaluk féex gi, xéewaluk xéewal yi yooyu ci àdduna yépp Yàlla moo ñu koy jox, mooy Arrahman. Waaye Arrahim mooy aji xéewale xéewal yu sew ya, te mooy xéewalu mbagar feggu ya, xéewal ya nga xam ne ma ngi koy jox ña ko nangoon a topp ëllëg, te mooy xéewal leen àjjana, Yàlla nañ ci Yàlla boole, xéewal leen gis jëmmam ji ëllëg, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Sëriñ bi daal di wax ne kon ci turu Yàlla moom ci lay tàmbale, moo tax ñëw na ci asar: arrahmanu rahmanu dunya wa rahimu rahimul axira. Mu teg ci ne: Allahumma, yow Yàlla, Yàlla na nga dolli tedd nga, te dolli wóolu, te dolli barke ci ruuxuk Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir ruux ya. Yàlla nga dolli tedd nga, dolli wóolu, dolli barke ci yaramu Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca yaram ya. Yàlla nga dolli tedd nga, dolli wóolu, dolli barke ci xolub Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca xol ya. Yàlla nga dolli tedd nga, dolli wóolu, dolli barke ci xabrub Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xabru ya. Teraanga juuju ak dolli tedd nga googu ak dolli wóolu googu ak dolli barke boobu, Yàlla na nga ko def ba tey ci ay ñoñam, mooy ñam ñi nga xam ne ñooy ay jegeñaalem, dégg nga, ba ci jullit yépp sax ci bu dee ci wàllu ñaan. Waaye Yàlla na nga ko dolli ci, def ko ci, mooy dolli tedd nga, dolli wóolu ak dolli barke bu Yàlla na nga ko def ci ay saxaabaam, te mooy ñi àndoon ak moom, topp ko, di ànd ak moom ci xare yi te gëm ko. Dolli tedd nga goo xam ne, dolli wóolu goo xam ne, dolli barke boo xam ne dana fegal waa Madinatul Munawwara lépp lu leen di naqari ak mu leen di lor. Parce que mi ngi junjaale kon fitna ja nga xam ne moo waral ñu bind ko leetar ba, mu fegal leen lu leen di naqari, lu leen loo xam ne bëgguñu ko tey ak ëllëg. Waaye du ca yam, dolli tedd nga, dolli wóolu, dolli barke boo xam ne dana leen bégloo, dana ci maanaam dana bégloo ci su maanaam da nga bégloo ci yooyu noonu nga bégal ko ca Sayyiduna Muhammad sallam. Dana nekk maanaam yooyu dana nekk mbégum Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk mbégam ci bu ñuy dekki ëllëg, nekk mbégam ci bu ñu tasaaroo ëllëg, nekk mbégam ci bu ñuy leen di pang yóbbu ñu fa ñu xam ne fa la ñuy àttee, nekk mbégam ci taxawaay ba ëllëg, nekk mbégam ci bu ñuy jéggi siraat ëllëg, nekk mbégam ci bu ñuy dugg àjjana ëllëg, waaye nekk mbégam ci ginnaaw bu ñu duggee àjjana ba noppi, mu nekk mbégte moo xam ne bàyyi ko ci salaatu ak salaamu googu suñ Borom bégal ci Yonent bi salaam, mbégte moo xam du am fu mu yem. Loolu kon rek tarjumaan ji yaa ngi ciy gis ni mu feeñale ak cofeelam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, feeñal ak cofeelam ci ñi àndoon moom di ay ñooñam ak i saxaabaam, te mu fés ci, gis nga ni mu ko fésale ci biir maanaam tarjumaan ji, te loo di junj rek tontu gi mu leen war a tontu. Mu andi xasida gi daal di koy tënke Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, daan ne: man shakka fi kawni ibni Abdillahi Muhammadin nuural wara falaahi. Nee na képp ku sikki sàkk ci ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy loolu, mooy moom la Yàlla def muy leeru mbindeef yi, moom mooy ki nga xam ne bu ñu ko toppee jub, mooy wane aw yoon. Ku sikki sàkk ci Yonent bi gi mu nekk moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nekk gu mu nekk leerug mbindeef yi, nee na ku sikki sàkk ci loolu day caaxaan, day fox, dafa sàggan. Kon moom dafa jël engagement ci ne Yonent bi mooy leerug mbindeef yi, moom la Yàlla teg ñu war koo topp. Ku ko topp jub, ku tënku ci li muy santaane mucc. Kon képp kuy sikki sàkk ci nekk gu Sayyiduna Muhammad di doomi Abdallah ja, damay Muhammad, Kuy sikk sàkk ci nekk gu mu nekk di leeru mbindeef yi, nee na kooku day fo, day sàggan, day caaxaan. Moom rek lañ war a topp. Man shakka fi kawni ibni abdillahi Muhammadin nuural wara falaahi. Mu ne xaasa rasulullahi ma lam yaalami illa alladi xaatabahu bi kalimi. Yonent bi làq na loo xam ne Yàlla mi wàqanteeg moom képp moo ko xam. Yonent bi làmboo na, làq na loo xam ne Yàlla mi wàqanteeg moom képp moo ko xam. Kon dafa ne suñ Borom moo xam Sayyidina Muhammad sallallahu ak daraja ji mu làmboo ak li mu làmboo ci ay maye ki ngëneel, nee na Yàlla rekk moo ko xam. Mu ne Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jamaan wal hadaya mughniya. Nee na yonent bi alayhi salaatu salaam, Yàlla moo ko def muy kenn koo xam ne nii daraja fi ko Yàlla teg, faaqa nabiyina, moo kawe yonent yépp, moo kawe ci mbindaafan yépp. Kon Yàlla def na ko kenn koo xam ne nii Yàllaa ko def muy koo xam ne nii amul ab tasniya, maanaam kenn du diiranteeg moom bagg ci saraf bi ko Yàlla def, moo nekk moo tax mooy ngën ji mbindeef. Te it kawe na it am mbooloo, mbaa xam nga li ëpp mooy kenn ak ñaar ak ñett ak ñeent. Nee na yonent bi dal moom suñ Borom moo ko def noo xam ne ni mu ko dee defu ko kenn. Ëpp na, maanaam kawe na ñaar te ëpp na ñett, kawe na ñaar te ëpp na lu ëpp ñett, kawe na ñaar te ëpp na mbooloo. Fi ko Yàlla teg, tegu fa kenn. Li ko Yàlla jox ci ay xéewal ak i may ak i daraja, macha Allah. Kon yonent bi alayhi salaam mooy koo xam ne daal, Sëñ Tuubaa nee na mooy ki nga xam ne nii fi ko Yàlla teg tegu fa kenn. Man zanna anna al muntaqa mislul wara fa huwa xumrun qalbuhu ma nuwira. Cay ma ngay tagg Sayyidina Muhammad rek di wane ne moom fi mu nekk kenn nekku fa. Képp ku jort ne muntaqa te mooy al muntaqa mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nee na ku jàpp ne yonent boobu benn mbindaafoon mel na ne moom, kooko ab dof la. Sëñ Tuubaa nee na ko ab dof la. Te it xol ba lëndëm, xol ba daa lëndëm, xol ba leerut, maanaam leeral gañ war a leeral ab xolam da caa nekkut. Ndax moom moo tax muy jàpp lu, waaye képp ku jort ne yonent bi mel na ne mbindeef, dégg nga, yem na kenn ci mbindeef yi, wala fi ko Yàlla teg keneen egg na fa, sëriñ bi ne ku foog loolu wala nga jort ko, képp ku jort loolu, nee na kooku ab dof la, te nee na ab xolam leer nekku ci. Darajatul muxtaari xibbil mursili biha atilaau darajaati rusuli. Nee na darajay Muxtaar mooy darajay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga mooy soppe bi Yàlla mii aji yónne yónnente yépp. Ci moom darajaam ci la suñu Borom kawalee darajay yónnente yépp. Waaw, ndax mooy seen kilifa, mooy seen jiit. Rasuluna Ahmadu lam yudaaha qattu wa awdu kaana laa yudaaha. Yónnente bi ali, suñu yónnente bi di Ahmad sa mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam niroowut ak kenn, te ba faw kenn du niroog moom. Cay ak a bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sayyiduna alqaidu lil jannati jaffa biha qalamu dil minnati. Nee na suñu sang bii nga xam ne mooy wommati jëme àjjana, ndax buntu àjjana Yàlla nga ko def ci loxol topp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu sang bii nga xam ne mooy Ahmad, ki nga xam ne mooy wommati jëme àjjana, nee na loola suñ Borom xalimaam fendi na ca. Jaffa biha qalamu dil minna, xalima ak borom xéwal yi. Kon juf rufiatil aqlam wa jaffati suhuf, la Yàlla dogal ci moom, dogal na ko ci moom ba noppi. Nee na Sayyiduna Muhammad sallam mooy wommate jëme ci àjjana, te itam moom day xalima ni ko Yàlla def, xalima ga fenn na, la muy def, def dogal na ko, la muy dogal, dogal na ko noppi. Walla lainu wa nafaahu llaahu li gayrihi wa faasa man walaahu. Nee na Iblis wane na ginnaaw, dëddu na, Yàlla dàq na ko, jëme ko ci keneen ku dul Sayyiduna Muhammad salaam. Waaye képp ku ànd ak moom nag, Yàlla may na ko texe moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Képp ku méngoo mu ànd moom, xaritoog moom. Lam yaxfa kawnuhu raisa ruasa wa abadan iblisu minhu ya isa. Nee na nëbbuwul ci kenn, ñépp war nañoo xam ne mooy njiitul njiit yi, mooy kilifa kilifa yi, mooy sangu sang yi, moom la Yàlla def mooy kilifa nekk ci kaw. Iblis naagu na ci moom. Waaw, Iblis naagu na ci moom ba faw nag. Wa abadan iblisu minhu ya isa. Axzaahu dul arshil azimi abada munsarifan mundu aba an yaabuda. Iblis moomu suñ Borom moo ko gecceel, moo ko toroxal. Yàlla mi borom aras ju màgg joojee, Yàllaa ko gecceel ba faw. Kañ la ko Yàlla gecceel? Ba Yàlla diglee mu ñu jaamu, moom mu gàntu. Usjudu li aadam fa sajadu illa iblis, ndax mu aba wastakbara. Kon Yàlla ko toroxal, Yàlla ko gecceel, Yàlla ko rëbb, Yàlla ko dàq ci yërmandeem ba nga xamee ne digal nañ ko mu jaamu mu gàntu. Iblis moomu lam yanhu naxwal Mustafa wallahu taradahu li gayri man walaahu. Nee na Iblis moom du jublu mukk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ko dàq jëme ko ci ñeneen kudul, jëme ko ci ñeneen ñu bokk te ñu ànd ak moom. Kon ku ànd ak yonent bi mucc ci Iblis, ndax ba Yàlla, ba Iblis waxee ne la ughwiyannahum ajmain, ñépp lay beewloo. Suñ borom waxoon na ko, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, samay jaam yu sell yi mënoo ci ñoom dara. Te jaam yu sell yooyu nag, pour nga sell, da ngay topp manhaju yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Mu teg ca nag toujours na nga jàpp nga xasida gi dañ koy firi nii, waaye jàppal ne barke bi ak ñaan gi ci wàccaale, mi ngi ciy ñaanaale luy firndeel ne njàqare wala fitna bu wàcc foofu, ñaan suñu borom wuññu ko, wuññu ko. Laa yantahil madinatal munawwara suun xamaaha du baqain sawara. Nee na aw ñaawteef du jublu madinatal munawwara. Yàlla moo ko aar, Yàlla mi nga xam mooy borom des gi ba faw. Dégg nga, Yàlla mi melal dëkk, Yàlla mi nga xam ne nii nu nit mel moo ko melal. Yàlla mi nga xam ne nii moo aar dëkk boobee, mooy tax dëkk boobee bépp ñaawteef, luy xeetu ñaawteef du ko jublu. Akrama rabbul arshi dal madina ila jinaanihi wasaana diina. Yàlla moo teral, Yàlla mi borom arash moo teral Madinatu Munawwara, teral ki nga xam ne moo fa dëkk, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ba ñuy dem àjjana. Dégg nga, moo ko te it moo ñoŋal diineem ji nga xam ne nii moom la joxoon sayyiduna Muhammad, mu nekk muy diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey. Yàlla moom moo teral Madina Munawwara, teral ka nga xam ne moo dëkk Madina, te mooy sangub Madina, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Hadama ma banaahu kullullahi man jaala al muxtaara abdallahi. Nee na lépp loo xam ne ku sàggan da ko tabaxoon, dégg nga, Yàlla mi tànn yonent bi alayhi salaam def ko muy jaamu bi Yàlla di Abdallah, Yàlla moom màbb na lépp loo xam ne ku sàggan daf koo tabaxoon, te mooy lépp loo xam ne ay caaxaan la ak wàcc yoon la. Lii mooy mu teg ci ne sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka abada, yal na Yàlla dolli tedd nga ci moom te dolli ko wóolu te dolli ci moom barke. Xasida gi mooy xasida gi nga xam ne genn mooy xasida gu njëkk gu sëñ bi bind jox leen ko, mu nekk tontu ci ñoom. Mu làmbaale ci nag ak ñaanam, buy ñaan goo xam ne nii bokk na ci li nga xam ne ni wax nañu ne ba mu eggee ba bi ñaan suñu borom daf leen a defal jàmm ca fitna jañ doon dund. Kon boobu mooy benn xasida gi nga xam ne sëñ bi tontu woon na ko waa Madina ñi ko bindoon leetar ba. Xasida ak ñaareel gi, mbokk yi, tarjumaan jaa ngi nii ba tey ci yim leen tontoo. Mu ne: bismillahi rrahmani rrahim. Allahumma bi haqqi wajhika alkarim, sallallahu alayhi, salli wa sallim wa barik anni bi qadri azamati dhatika ala ruuxi sayyidina Muhammadin fi l arwaaxi wa ala jasadihi fi l ajsaadi wa ala qalbihi fi l quluubi wa ala qabrihi fi l qubuuri, salaatan wa salaaman wa barakatan tarda biha an sayyidina Abi Bakrin as-Siddiqi radiyallahu ta'ala anhu wa an sayyidina Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhu wa an sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu wa an sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa an jami'i sahabatihi umuma wa an ahli Badrin khususa wa tarda biha an jami'i awliyaika al-asfiya wa an jami'i ulama'i al-islami al-atqiya wa taqabbal biha ziyarata katibi hadihi al-hurufi, amin ya rabbal alamin. Mbokk yi, ci tënk, tarjumaan ji, ginnaaw bi mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ni ñu ko firi woon léegi, tàmbalee ci turu Yàlla mi xam mooy aji yërëme ci àdduna di aji yërëme àllaaxira. Mu ne: yow suñ borom, ci xàq sa jëmm ju tedd ji, Yàlla na nga dolli tedd nga, dolli wóolu, dolli barke, dégg nga, ci kemtulaayu sag màgg, sa màggu jëmm ji, tedd nga ji ak dolli woo, dolli barke, Yàlla nga ko dolli ci ruuxu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci ruuya. Yàlla nga ko dolli ci jëmmi yaramu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci yaram ya. Yàlla nga ko dolli ci xolub, Yàlla nga ko def ci xolub Sayyidina Muhammad sallallahu ci xol ya. Yàlla nga ko sotti ci xabroom ba ci xabru ya. Muy dolli tedd nga goo xam ne, dolli wóolu goo xam ne, dolli barke boo xam ne da nga ca gërëm Sayyidina Abi Bakr Siddiq, muy kenn ci saxaaba yi jiitu, muy ci alxulafaa, mooy ki njëkk ci bu ñuy tudd ci alxulafaa rashidun. Da nga ca gërëme Sayyidina Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm taala kawe na. Da nga ca gërëme Omar ibnul Xattaab, Sayyidina Omar ibnul Xattaab di ñaareelu saxaabi bi radiyallahu taala anhu.
Da nga ca gërëme Seydina Usmaan ibnu Affan radiyallahu taala anhu, di ñetteel ba Zun Nurayni. Waaye da nga ca gërëme it Ali ibnu Abi Talib, di zawjul batul, di borom këru Fatimata Zahra, di doom ji jigéen di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye da nga ca gërëme it mbooleem saxaaba yépp, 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 kenn desut. Salaatu ak salaam goo xam ne dana waral nga gërëm leen, da nga leen ca gërëme. Waaye itam ngërëm lu mat ma nga jagale ca, nga beral ca loxo ahli badrin xusuusan. Waaye nga gërëm ci it mboolem wali, say wali yu yow suñ borom yu sell yi, mboolem sa borom xam-xami lislaam yi ragal Yàlla, nga gërëm leen ci ba tey. Te Yàlla na nga nangu ziyaare ki bind xasida gii, ki bind xaraf yi, te mooy boppam la jublu. Yàlla na nga nangu ziyaareem. Amin ya rabbal alamin. Yàlla na nga ko nangu yaa yow Yàlla mi nga xam yaay borom bindee fi. Mu tàmbali xasida gi ne: ila nabiyin rasulin jaana bihuda mudihtada bi kitaabin jaa bihi fahada abqa taxaaya bila gishin wala kadarin min alxadimi alladi yanxuuhu multahada. Mu ne maa ngi jëmale ci yonent bi boo xam ne moom la Yàlla solo ba noppi yónni ko, muy yonent bi nekk ci, bi mujj ci yonent yépp, di ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi moo ne andil ak njub, Yàlla moo ko gindi jubal ko, mu andil ñu téere boo xam ne nii téere boobee ci la ak njub nekk, ba bañ ko toppee ñun ñëpp dañoo jub. Ndax lislaam moom, téere bi lislaam mooy alquraanu karim. Yonent bi ñu andil téere boobu, andil ñu lislaam boobu, moom lay jëmee ci moom nuyoo ba gën a sax ci nuyoo yi, nuyoo boo xam dara du ko kooj, nuyoo bu sell ci bépp nëx-nëx. Nuyoo boobu bu sell boobu mu bàyyi ko ci kan? Bàyyi ko ci ki koy liggéeyal, minal xadim, di xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, bi nga xam ne nii daf koo jàppe muy kilifaam, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li alihi l ghurri wal ashaabi qatibatan minni salaamun yudimul am na war raxada. Waaye itam du ma ci yem, maa ngi jóge, mi ngi jóge ci man ab nuyoo bu sell boo xam ne day saxal kóolute, day saxal ak xéewal, jëmee ko ci ay ñoñam yu sell yu baax yooyee doon ay sang, waaye jëmee ko ci ay saxaabam ñoom ñëpp, kenn du des. Kon maa ngi nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye maa ngi nuyu as-sahabatul kiram. Gis nga kon moom mi ngi waxanteeg ki nga xam ne mooy ngën ji mbindéef ci ay nuyoo yu sell ak julli ci moom, di ko di waxanteeg ay ñoñam, ngir sabab bi mooy lan? Mooy ñi ñëw ci moom te bàyyi koo foofa. Nammeel gim ak cofeel gim am ci yetu sa faw day feeñ. Yaa sayyidi, yaa rasulallahi, yaa amali, salla alayka alladi qada alladi marada. Yow sama sang, yow sama kilifa, yow mi nga xam ne nii yow yaay sama royukaay, lu may sàkku ci diine, yaay sama bunt bi ma ciy jaare. Waaw, ndax mooy ki nga xam ne ni lépp lu ñuy jëf ci diine moom la ñu mooy nit ku ne yaa ngi mébét yonent bi nekk sa mébétukaay ci wàll gi nga xam ne nii mooy li nga war a jëf ci diine. Yow yonent boobu, Yàlla na suñ borom dolli tedd nga ci yow, Yàlla mi nga xam ne moo alag noon yi, moo alag ñi féttéerlu. Yaa muntaqa, yaa imaamal mursalina ma an, yow ku ñu tànn ki, yow mi yaay njiitul jullit ñëpp, yaay njiitul ñi ñu yónni ñëpp. Yaa muntaqa, yaa imaamal mursalina ma an, alayka taslimu man saffa bikal xalada. Yow ku ñu tànn ki, yow njiitul yonente yépp, Yàlla na Yàlla mi nga, Yàlla na nekk ci yow dolli tedd nga Yàlla mi nga xam ne nii ci yow lay sellale xol yi. Maanaam xam nga nit nu mu mën a mel te jaarul ci manhaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la muy def du baax. Waaye ku topp yonent bi alayhi salaatu salaam rek, xolam set, xolam sell. Ku bëgg xol bu set, ku bëgg xol bu sell, da ngay tënku ci njàngaleem sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Safa bikal xalada, salla alayka bi taslimin bila adadin man lam yakun qattu mawludan walam yalida. Yàlla mi nga xam ne nii jurul kenn te kenn juru ko, Yàlla na dolli tedd nga ci yow te dolli wóolu ci yow, dolli tedd nga ak dolli wóolu goo xam ne amul ab lim, kenn du ko lim. Salla wa sallama baaqin la sharika lahu alayka bil ali yaa man zaxzaxal fanada. Yàlla mi nga xam ne mooy aji des ji xam ne amul kenn kuy bokk ak moom nguur gi, Yàlla moomu Yàlla na dolli tedd nga ci yow, dolli wóolu ci yow, dolli ko ci ay ñooñam ak ñooñ yonent bi alayhi salaam, dolli ko ci say ñooñ, mooy yow ñi ànd ak say saxaaba. Yow mi nga xam ne ni yaa fi dindi ak fen, ndax yaa fi dindi ak nar ak wàcc yoon, ndax lépp lu nit di topp tam wuuteeg njàngale bi yonent bi, loola ak nar la ak wàcc yoon la. Salla wa sallama Ba kon mu daal di ci teg ci ne salla wa, ba mu ne salla wa sallama baaqin laa nafaada lahu, salla wa sallama baaqin laa nafaada lahu, alayka bi sahbi yaa man qarraba rachada. Yàlla mi nga xam ne nii mooy aji des ji nga xam ne nii du fi jóge ba mukk. Yàlla mi nga xam du fi jóge ba mukk, Yàlla na dolli tedd nga ci yow, dolli wóolu ci yow, dolli ko ci say saxaaba yi teg ci. Gis nga bayit bu njëkk bil aali la, bii bi sax bi. Yow mi nga xam ne ni yaa ñu wan ak njub, yaa ñu jegeelal ak njub bañ mën koo topp. Ginnaaw bi mu julli ci yonent bi alayhi salaam, mu waxanteeg waa Madina. Gis nga waxante woon nañ ci xasida gi gee ñu weesu, waa Madina wax ne, wax leen ne leen: laa yantahil madinatal munawwara suun xamaaha doo baqa in sawara. Waaye gis nga xasida gi it mu daal ne: ahlal madinati minni sarmadan lakumu abqa salaamin yutibul qalba wal jasada. Yéen waa Madina, yéen it mi ngi jóge ci man nuyoo bu sell, nuyoo buy sax ba faw jëm ci yéen, nuyoo boo xam ne dana andi ak xol bu sedd ci yéen, dana andi maanaam yaram bu sedd ci yéen, bi maanaam da xol jàmm la leen di andil boo xam ne xol bu teey, yaram bu teey moom la nuyoo boobu di àndal. Gis nga kon biir nuyoo bi mi ngi ciy ñaanaale ak mucc ak jàmm, ndax jàmm lañ ko doon, lañ bëggoon ci moom mu ñaanal leen ko. Ahlal madinati minni sarmadan lakumu abqa salaamin yutibul qalba wal jasada. Ci biir xasida gi mi ngi ci làmbaale ñaan yi nga xam ne ni, ñaan gi nga xam moo tax ñu indi liñ bëgg mu ñaanaloon leen ko ci, mooy fitna jañ nekk ñu génn ca. Laa ziltumu dahra fi safwin wa tawsiatin yakfikumullahu fi daarayni man anada. Mi ngoog nag, mu ne Yàlla boo leen dañ ba mukk diirub jamono, suñ borom di leen def ci ak sell, maanaam lépp luy nëx-nëx ak fitna suñ borom musal leen ci. Yàlla may leen ak yaatu, lépp luy xeetu xat-xat suñ borom musal leen ci. Yàlla di leen fegal képp ku dëng bay def lu mu wërta def. Kon ña leen doon dal ci seen kaw di leen faagaagal, di leen sonal, mi ngi leen di ñaanal fii suñ borom musal leen ci. Képp koo xam dafa dëng bay def lu mu wërta def, suñ borom musal leen ci. Mu tegal leen ci ne yéen sax day am ngeen loo xam ne kenn amu ko. Fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakumu. Yéen day texe ngeen, am ngeen loo xam ne kenn amu ko, te mooy am gi ngeen am ne yonent bi ibnu Abdullah nekk seen dëkkandoo. Wa kawnikum xawlahu fal tahmadu samada. Ay waay, yéen day làq ngeen, texe ngeen ci nekk gu ab ibnu Abdullah yi nekk seen dëkkandoo, waaye nekk gi ngeen nekk di dëkk ci peggam, loola xéewal la goo xam ne nii kenn amu ko ku dul yéen. Kon sant leen Yàlla mi nga xam ne mooy as-samada, mooy kuñ jublu ci ay aju, ndax li mu leen defal defalu ko kenn, ndax yéen a nekk di dëkkaale bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Salla alayhi alladi yanfil ida abadan ila siwa man nahaahu dahra multahada. Nee na Yàlla na suñ borom dolli tedd nga, dolli wóolu, Yàlla mi xam mooy dàq ay noon ba faw, jëmee ko ci ñeneen ñu bokkut ak ñu jublu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi ciy juba foofu, da nga ciy dégg ñaar, mooy ña ñëwoon doon seeni noon, doon leen fitnaal, suñ borom dàq leen, ñu may leen jàmm. Waaye moom mi it ci biiri noonam, suñ borom moo ko teqale ak i noonam, te mooy teqale, maanaam dox digganteem ak ay noonam, moom mi nga xam ne yonent bi la jàpp mu nekk kilifaam. Tasurruhu min xayaati xidmatun qubilat minni bi fadli alladi ahda bihi fa hada. Yonent bi saa su ne liggéey bu ñu nangu buy bàyyi ko ci man di ko bégloo ci ngëneelu Yàlla mi nga xam ne nii Yàlla képp ku jub moo la jubal. Mu daal ci mu jeexal xasida gi daan ne ci tey ku mu jubalit ci yonent bi la la jubale alayhi salaatu wasalaam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifoon. Maa ngi tudd sellu Yàlla mi xam ne borom tedd nga ji, ñépp nooy melale Yàlla, Yàlla wuute na ak loole. Waaye wasalaamun dolle wóolu alal mursalin, Yàlla nekk ñee ñun ni, walhamdu mboolem xeeti cant yëpp lillaahi sax la ñeel Yàlla rabbil alamin kay borom bi def. Kon xasida gi mooy xasida ñaareel gi nga xam ne moom la sëñ bi bindoon tontoo ko ñi nga xam ne ñoo ko yónnee woon lettre ba, mu jëm ci ñaanal leen fitna jën doon dund, suñ borom musal leen ci. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu tënkee ci leeral lu aju ci ñaari xasida yi nga xam ne moom la sëñ bi tontu woon ña nga xam ne ñoo ko bindoon lettre ba, ngir di sàkku mu ñaanal leen Yàlla suñ borom musal leen ci ayu noon ak fitna yi am noon. Liñ ci mën a jële ci liñ doon jàngale léegi bari na lool ci jotaay tey bi, waaye bokk na ci liñ ci mën a jële yii may waaj a wax. Bi ci njëkk mooy Sëriñ bi, képp kuy koo gis ne da ngay jàppe ne sëñ bi mooy sa kilifa, war ngaa am ak yëg ci jullit yi, war ngaa am ak yëg ci jullit ñi, ndax moom daa jaboote woon ñëpp. Koo xam ne daa jaboote woon ñëpp nag, ku ne mooy sama kilifa, war ngaa jéem a feeñal sa participation ci jaboote jullit ñi. Ci bépp jullit buy dund fitna ci jamono ju mën a doon, ginnaaw woote nga ne Sëñ Tuubaa mooy sama kilifa, te amoon na ay jullit yu doon dund fitna, bind ko leetar, mu def ab liggéey bu am solo jëmee ko ci ñoom. Kon nag mooy sama kilifa, jullit yiy dund fitna ci jamono ji, ma it li war sama diggante ñu maa koy def, naa ko def. Ci misaal, mbooleem ku di murit jamono ji ñu toll war naa yëg ne waa Palestine ay jullit lañu, ñu ngi leen di fitnaal. Waa Palestine ni bu ñu amoon pexey mën a bind ab leetar jëmee ko ci mbooleem jullit yëpp, adressé ko sëñ bi, adressé ko waa kër sëñ bi, danañ ko def. Waaye ñoom tëluñu fitna, ñu ngi ci fitna yoo xam ne xëy na tëluñu ko. Jombul ay activité am na yoo xam ne ñu ngi koy def ngir feeñal seen solidarité ak waa Palestine. Waaye waa kër sëñ bi it, ku di jullit, ku di murit, war naa bàyyi xel ci ne ba la xewoon ci jamonoy sëñ bi, ci fitna juy am ci mbokki jullit ba sàkku si wallu ci ay ñaan, fitna jooju mi ngi xew Palestine. Kon ku dib taalibe bu woote woon Sëñ Tuubaa mooy sa kilifa, war ngaa bàyyi xel waa Palestine. Bàyyi ko xel ci lan? Boo munta jóg dem ngir jàppale leen, nga man leen a jàppale bi xeyri mubashir, bi shakl xeyri mubashir, damooy di leen bàyyi xel ci ay ñaan. Ñaan buñ ko xeeb. Gis nga, ñaan moom la sëñ bi, lii leen sëñ bi yónnee nii, ñaari xasida la yoo xam ne mi ngi ci feeñal sopp Yonent bi sax, waaye xasida yi ñaan la it teg ci. Te wax nañu ne ba mu eggee fitna ja, maanaam bañ ko defee lam leen santoon, la leen doon, dañ doon dund ci fitna, suñu borom daf leen caa musal. Kon fi nga nekk, bul xeeb ñaan. Nit mën naa ñaan genn ñaan rek, Yàlla nangu ko, fitna jëpp, fitna ji dakk. Ndax Sëñ Tuubaa nee na: "Idi duaa yanfau maytan fil qubur wa yanfau al xayya wa yujibul ujur." Ñaan day jëriñ kuy dund. Ku waa Palestine yi dund noonu te nekk ci fitna juju, kon foo toll dee leen ñaan, boo jullee dee leen ñaan, boo jàngee Alquran dee leen ñaan, boo defee say awraat dee leen ñaan, boo jàngee xasida dee leen ñaan, booy sabal, booy salaatu ala, booy dikkar, ngir roye ko Sëriñ Tuubaa mi nga xam mooy sa kilifa, ci feeñal cofeel gi mu amoon ci jullit ñëpp ak fu jullit mën a nekk. Kon yow it foofu nga war a nekk boo dee murit buy wootoo Sëñ Tuubaa mooy sa kilifa. Benn. Ñaareel bu mooy dafay mel ne jamono it war na dégg ci ne maanaam adduna du këruk saxuwaay. Bu doon këruk saxuwaay, am na xejj Yàlla yoo xam ne nii seen ja si, maanaam fa leen Yàlla teg, benn coono ak benn fitna ak benn nattu duñ ko gis. Waaye adduna bi mooy kër goo xam ne ñi gën a sell, gën a baax, gën a sell, gën a tedd, mën nañ fi daj ay fitna yoo xam ne nii, maanaam boo yow tuut da ngay jàpp ne lu waral waa xanaa kii nit ku sell kii nan la ko lii di dalee. Fekk adduna moo adduna bi yooyu, te loolu it da nga koy roy ca sang ba sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, moom bu ñaanoon Yàlla rek, bu sàkkoon suñu borom mu dox digganteem ak noon ya, waaye malgré que lu lépp daj nay fitna, daj nay coono, gaañ nañ ko. Sëñ Tuubaa it mënoon naa ñaan boromam, suñ borom lépp am ci dal, nga xam ne benn fitna du ko dal, du ko daj. Kon day mel ne adduna daa ànd ak fitna, te ku dib jullit nag faaw nga dund fitna jooju. Moo xam adduna sijnu lil mumini wa jannatul kaafir. Loolu dañ ko ciy déggee, mooy adduna du neexee fenn. Kon ki yow mi woote woon Sëñ Tuubaa mooy sa kilifa it ak jullit foo mën a nekk rek, bàyyil xel ci ne saa bu fitna amee rek, am na ñu dund fitna ju gën a metti ji nga dund, ji ngay dund yow. Te la sëñ bi doon wax ne bu ñu adduna mooy kasob ab jullit di àjjana yéefar, ba mu koy leeral di wane ne maanaam ab jullit dëkkuwaayam mooy àjjana, te àjjana neex na neexaay boo xam ne nii lu dox sa digganteeg moom rek kaso la, te àdduna dox digganteem ak moom, yal nañ ci Yàlla boole. Waaye mu ne yéefar it ab dëkkuwaayam mooy sawara, te sawara mett na mettiwaay boo xam lu dox digganteem ak sawara rek àjjana la ci moom, te mooy àdduna dox digganteem ak sawara. Kon nag fitna ji ab jullit di yëg fii ci àdduna, jullit wala képp kuy woote Sëñ Tuubaa mooy sa kilifa, dañ ci war a jàngee ci ne àdduna moo ki fitna am Ku fi dund ak loo baax baax ak loo sell sell ak loo tedd tedd, faaw nga jànkonte ki fitna ki naqar ak i tiis, boo ko muñu du sotti. Ñaar, ñetteel ba te mujj ci yi nga xam ne dañ koy jànge ci jotaay bi mooy, gis nga lu baax lu nit def, taarix, histoire du ko fàtte mukk. Jamonoy sëñ bi ni mu yàggee, li fi jaaroon lépp histoire bind ko, saa su ne ñu ngi koy nettali mu doon jaloore jaloore. Kon lu nit di def ci tam doon loo xam ne luy gërëm loo Yàlla la, lu mu ci mën a def ci mbaax bu mu ko xeeb, ndax fekk àdduna ngay dox loola day wéy ñu koy tudd. Mi ngi mel na safaan bi it dërëmatu ci xeeb, ndax fekk àdduna ngay dox ñu koy ñu dañ koy tudd rek. Fii ne ñi fi jaar ñëpp marqué seen jamono, te sëñ bi siiw ci lool, fes ci lool, liggéey yu baax yi ak cofeel gi ak lii mu feeñal nii, madal xayaa dañ koy tudd, di ko nettali, di ko waxtaane, ku nekk ab soppeem di ci bég, di ci bég. Kon booy wootee Sëñ Tuubaa mooy sa kilifa it, noonu nga war a góorgóorloo ba marqué sa jamono, ba boo fi jógee it, ndax dikruka ba'dal mawti umrun saani, ñu lay tudd ci lu baax ginnaaw boo fi jógee, geneen dundu ñaareel la. Waaye di la tudd, di la romb fi ba jàll te ràññikoo fi dara loo fi def, yëgoo sa mbokki jullit ñi, faale woo leen, nga xam ne ni nga fi rombee daal moo ku mus sa jaar ci àdduna ñoo fi yem. Loolu ab jullit bu ne war na ko mooy, rawatina koy woote moom Sëñ Tuubaa mooy sa kilifa. Li daal mbokk yi lañu waajaloon tey ci jotaay bi tey, incha allahu taala, muy ñaari xasida yoo xam ne wax nañu ne moom la sëñ bi tontu woon lettre boobee nga xam ne moom lañ ko bindoon. Muy ñaari xasida, suñu borom def na ci xéewal, ndax bañ demee wax nañu ne suñu borom daf leen a musal ci fitna jën doon dund. Waaw, ko defee nag xam naa kon loolu dañ ko doon bokkee rek ci waajtaayu gàmmu gi, incha allahu taala. Di sant mbokk yi doon topp jotaay bi yépp nag. Ni ma ko waxoon ci njëlbeen, may ñaan ñu may sant bu baax a baax sëñ Abdou Samad mu sëñ Souhaïbou ci jotaay bu am solo bii nga xam ne nii moom la ci jotaay yu am, maanaam jumtuwaay bu am solo bii mooy télévision bi xam moom la saxal jotaay diine yi saf fi sàpp, lépp lu xew ci diine ji rek ñu ci amal ay jotaay yoo xam ne julli ñi dañ ciy jariñu. Loolu lu ci aw yiw rek Yàlla na ko suñu borom sotti ci misaanu xasanaatum te boole ñu ko. Ñuy gërëm mbokk yi doon topp jotaay bi yépp nag ci jotaay bi, di jégalu mbokk yi nag lépp loo xam ne war na cee ñëw te waru cee ñëw, lépp loo xam ne war na cee ñëw te ñëwu ci, ñu ngi koy jégalu mbokk yi. Lépp lu ci ñëwit te waru coo ñëwit, ñu ngi koy jégalu mbokk yi. Maanaam lépp lu ci war a ñëw te ñëw ci, ñu ngi koy jégalu mbokk yi. Lépp lu ci ñëw te waru cee ñëwit, ñu ngi koy jégalu mbokk yi. Doomi aadama moo làmboo ak manqué. Al insaan majbulun ala nuqsaan wal insaanu majbulun ala nisyaan. Nit dañ koo mooñaale ak manqué, waaye nit dañ ko mooñaale ak fàtte. Lépp lu ci rot te jub, ci Yàlla la bàyyi ko suñ borom subhanahu wa taala. Lépp lu ci rot te jubul, ci jaam bu matul bi te manqué tey fàtte ci la bàyyi ko. Ñu ngi tënk fi suñu kàddu, incha allahu taala. Abdou Lahad Niang nekkoon ci kàddu gi ci seen télé Al Mouridiyyah TV. Maa ngi jégalu baatu, xam naa nag baatu Mouridiyyah ak Samadiyya dafa làmb sama bopp. Kon As-Samadiyya TV lay wax. Di leen dig daje ci beneen jotaay. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.